Mbokk yi, Serigne Touba mooy Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul jooju nag sakkuwu ko. Gaa yi dañ fee nekkoon di liggéeyal Rasulaay salaay salaam, muy lu baax lool. Sëñ Touba nee na ban bi ma ñëwee, Rasulullahi moo doxoog tànkam ba ca Yàlla, mu ne ko damaa bëgg Ahmadu liggéeyal ma. Loolu nag mbindam la moo xam ne moo ko bind, moo ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Raama sàkku na, ñu laaj ko ku sàkku, mu ne rasulullahi ki Yàlla yónni. Ci kan la sàkku? Min ilahi, ci sunu borom. Lan la sàkku? Kaw nii sama nekk man sëñ Tuba, xadimuhu di ko liggéeyal, wa abdullahi ma doon ab jaamam. Waaye sëñ Tuba ci loolu la dox ba mu yàgg, moom mu ne mbooleem gaa yi nga xam ne niti Yàlla yi dañ doon liggéeyal Yàlla ci yoon wu gudd, di liggéeyal Yàlla ci yoon wu gudd, ma ñëw man sëñ Touba di tagg Rasulaay sallallahu alayhi wa sallam bam talañal ma yoon yooyee, defal ma ko yoon wu gàtt. Moom lay wax naan tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaahihi wali xat xadal haajaati bi rawdi wal batti. Sëñ Touba nee na tawaytu, sëñ Touba nee na tawaytu, talañal lan ma tariqal qawmi, yoonu gaa yooyu baax yooyu, waxtam tidaahihi, waxtu yu may tagg sëñ naam sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ci loolu la yëkkatee loxoom ba ñëpp di ko séen, mu ne man dong maa mën a tàllal sama loxo wax ne kañ la Yàlla yónni Muhammad. Gaa yi tàmbalee 560, 570 bi yónnent bi ganee jamono ba 632 bi yónnent bi wàccee liggéey. Sëñ Tuubaa ne leen mooy dundu yónnent bi, waaye Yàlla yónniwu ko foofu. Gaa yi jaaxle lool, nit nan la mën a ganee jamono ba génn jamono doon ab yónnent ci Yàlla yónniwu ko? Sëñ Tuubaa ne leen Seydina Muhammad ba ko Yàlla di takkal ndomb ak nubuwa, sunu maam Aadama min jàpp ne moo fi mag, mi ngi ñu tëral ci buntu àjjana, sampala duñ ko ruu. Sëñ Tuubaa neen fekk na Rasulaay doon yónni. Am mbindam la nag. Boo demee ci muxaddimaat, sëñ Tuubaa mooy wax naan la anta lasi utiita xidma nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiini yan jëli. La anta, yow njool Màkka, alla si yaay ka nga xam ne utiita jox nan la xidman bu njëkk nubuwatan sag yónnite, wa aadamu sunu maam Aadama booba bayna al maai mi ngi ci diggante ndox wa tiini ak ban yan jëli li leer xit. Sëñ Tuubaa neen fekk na Rasulaay doon yónni. Lam ci teg mooy nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jallat la ko sappu hinal jaddu fi tiini yuxsil. Looloo ko may mu yëkkati loxoom. Rajo yi tàkk na.
Foofu baax na.
Looloo ko may mu yëkkati loxoom mel ne luy ndamu ci sëñ Tuubaa. Du ndamu, day sant Yàlla. Daan ne fii ci àdduna man la Yàlla jiital, yawmal qiyaam bu demee may jiite. Ñu ne ko xanaa say taalibe ngay jiital? Mu ne déedéet, ña Yàlla tànn ba ne ñoo baax, ñoom la Yàlla jël sama jëmm tàbbal leen ca seen kanam ne ma yaa leen jiite. Am mbindam la de. Demal ca muxaddima, demal ca xasida it fi nii, da ngay dégg mu naan antal muxaddimu xaddim nii huna wa xadan alal kasiri min al axyaari. Yàlla anta yow Yàlla al muxaddimi kii jiitale, xaddim nii yaa ma jiital, huna fii ci àdduna, wa xadan al ëllëg yawmal qiyaam, alal kasiri ci ñu bari, min al axyaari ca ña nga tànnoon ba ne ñoo baax. Sëñ Tuubaa yëmu ca de, topp njool Màkka di ko tagg ba mu yàgg mu dem ca Ahmad Souleymane, daan ne yónnent yi may bëgg a lim, yónnent bu ci nekk am nga jafe-jafe diggante sa borom. Ba nga demee ci sunu borom diis ko say jafe-jafe, day la am nga sët bu juddoogut, defal tawasul ci moom ma defal la la nga bëgg. Tàmbalee ca moom Aadama, boo ko Yàlla yóbboo àjjana, ne ko yàgg Xawaa lu leen neex lekk leen ba mu des genn garab. Ba leen seytaane ma ne ba lekk garab ga, suñu borom ne malaaka yi yuux leen ñu génn àjjana dugg àdduna. Bi mu génnee sunu maam Aadama am basira, jàkkaarloog aras, fekk suñu borom bind ci laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla min fiyee ak min bañ a bokkaale, turam wi bu ko bindee comme ja toftal xawma kum mën a doon, waaye kum bëgg la. Suñu borom ne ko yow Aadama, kañ nga xam Muhammad ci bind guma ko? Mu ne ko damaa xam ne ku fiir nga, ku bañ bokkaale nga, sa tur yi boo ko bindee koo ca toftal damay xam ne koo bëgg la. Suñu borom ne ko bala ngaa xam ne maa ko bëgg, danaa leen yóbbu Abdu yaag Xawaa ngii ni juri doom, ñooñe di juri doom, ñooñe di juri doom, ñoom li moom mooy ba bàkkaar ba laal asamaan, ñoom ñëpp ñu jébbalu tudd turu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma jéggal leen ñëpp, ngeen ñëpp ngeen xam ne maa ko bëgg. Moom lay wax ci Hamad Suleymaan naan bi jaahihi faasa bil xufraani aadama min baxdin hibbatin min anhaari wa jannaat. Yónni Yàlla noo ba gaalam nga labee, ba mu ne sun borom sama gaal gii lab, lu koy dindi? Mu ne ko am nga sët bu juddoo bu dee, defal tawasul ci rek moom, mu ko ma defal tawasul ci moom ba defal la la nga bëgg. Kera ba mu defee tawasul ci moom loo ko sun borom musal bi naja bil naja bihi laahu nuuhan fi safinati wa jaahoo kuufa yaquban bal Ci mbënn ma ba mu ne suñu borom mbënn mi ñu ma tàbbal lu ko war, ah, lu ma ciy génne? Mu ne ko ah, am nga sët bu juddoo guddee, defal tawasul ci moom rek. Ba mu defee tawasul ci moom la ko suñu borom musal. Bil Mustafa axrajal mannaanu Yusufa min sijnil matini wa min tilkal xiyaadaat. Sunu maam Ibrahima mooy maam yonent yëpp. Keroog bañ ko tàbbalee ca kàmmu sawara, sawara sa xóot lool, tàng lool, dana suñu borom sawara sii boo ma dimbaliwut ma lakk. Mu ne ko yaay maam yonent yëpp, waaye am nga sët bu juddoo boo jullee ci moom rek ma defal la nga bëgg. Ba mu jullee ci Seydina Muhammad la ko sunu borom musal bii xadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaamin wa haasa xarqu haadaat. Fii la Serigne Touba nekkoon, nekk ci nag wax ne di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu yàgg mu wéer xalimaam. Ñu ne ko looy wéer sa xalima? Mu ne maa bëggoon a xam ne kan mooy yonent bi, waaye lottu naa. Lakin ajastu amat tamastu wa maa madaxtu kanu balaay. Mbokk yi, kii mooy Cheikh Amadou Bamba. Cheikh Amadou Bamba kenn melu ne moom. Keroog bi mu jógee bis bii ñu dëgmal, bu nu bëggoon a xam lan mooy sabab bi, mooy ñibbi si Sëñ Tuubaa ci dëkkam. Ñoo ngi siyaare sëñ Moustapha Diop bu baax, di siyaare Baye Talla Touré ak Baye Sidi Maxtaar, di siyaare sëñ Mourou Kane seen way jur Mbacke.
Fii toog sëtu Cheikh Mamadou Bassir.
Ah.
Fii toog sëtu sëñ Mamadou Bassir.
Cheikh Mamadou Bassir, sëñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax. Cheikh Mamadou Bassir day keroog bi sëñ Tuubaa wàcceeb liggéey.
Dooguma la, waaye sëñ Modou Kane Baye Moukhtar daana wax ne ragaluma dee de, waaye li ma metti mooy danaa wane ginnaaw waxtaane sëñ Touba sama ginnaaw te duma ko fekkee. Jërëjëf.
Jërëjëf. Cheikh Mamadou Bassir bi sëñ Touba wàcceeb liggéey, keroog bi sëñ Modou Moussa di andi sëñ Touba njaareem, sëñ Bassir la ko booleel. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na keroog xam naa bi sëñ Bassir ñëwee fekk sëñ Touba ca nam melokaane, ndax Yàlla dafa dogal keroog ca yoor yooru altine lay xew ca la xewe. Sa sëñ Modou Moussa mi ngi ñëw njaareem diggante takkusaan ak timis, diggante tisbaar ak takkusaan. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ñëw ne ko ku baax ki de mat naa nemmeeku ndax gëj naa yëw. Keneen ñi wax ko muy laamisoo ba julli timis, mu ànd ak Serigne Cheikh Khary Dieng, nijaayi Serigne Bassirou la, ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ak sëñ Ablaye Diop Lewna, ak sëñ Makhtar Sylla, ak moom muy juróom. Bin agsee bunt bi dañ ko bëggoon a dajji, fekk sëñ Modou sëñ Tuubaa ubbu ko, da ko bàyyi na, waaye taw bi moom taw moo dëgëral bunt bi. Biñ ko indee rek, biñ ko ubbee rek mu ubbeeku, waaye tànki sëñ Tuubaa yi moo des bunt bi. Nee na ci doomu jaan la tëdd, lal ci siyaada, ñaari ngegenaay ne ci wet gi ndeyjoor ne càmmoñ bi, bu ci nekk ay def ay téere, mu tëdd jaaxaan, jël xaatimatul munaajaat ba ak dénkaane ba teg ko ci dënnam. Sëñ Mamadou Lamine Diop nee na bi ma ubbee man gis tànk yi des ko, damaa wàññeeku. Sëñ Bassirou dem ne nii ci wetu ndeyjoor gi dara yënguwul, mu ne nii ci wetu càmmoñ gi dara yënguwul, mu jël tuñam nii barkeelu ci jëf sëñ Tuubaa. Ñu ne sëñ Bassirou fa mu àgg sëñ Tuubaa kera kenn mësu fa àgg sëñ Tuubaa. Sëñ Mour Moussa fekk na booba sëñ Cheikh Khary Dieng nee na man maa ne sëñ Cheikh Khary Dieng nee na sëñ Mour Moussa moo ne ma Cheikh Khary Dieng demal nga wóol ma Bassirou. Nee na keroog da koo sàllaw, waaye nag keroog sëñ Moussa am na lu mu yëg, ndax loolu neexut a dégg. Borom baraat bii nekk fi, tubaab yi jël ko 8 at yu man ci tuuti, mu jël sax mu ngi bis bi nga ko tiimee fekk Yàlla def ca dogalam, neexut a dégg. Ci la woo sëñ Bachir la boole ko ñi ko yóbbu Tuuba. Seen way jur Baye Maxtaar Jóob, say rakk maa ñoo bokkoon daara. Dégg naa éji boobu mu ne danaa leen wax ci màggal gi lu kenn du dindi, ndax keroog bi sëñ Modou Sa di woote màggal gi, moom la wax ne ko demal wool ma sëñ Masamba. Nee na mu dem, ñu ne ko sëñ Masamba day génn. Mu ñëw wax ko sëñ Modou Sa, mu ne ko toppal ma ko ba foo ko gisee nga wol ma ko. Nee na mu di ko topp, di ko topp ba fekk ko Louga. Nee na bi mu ko woo mu ñëw fekk sëñ Modou Sa fatu. Nee na sëñ Masamba tëdd ci jumaa ji. Nee na man Mbaye Maxtaar Diop nee na ma tëdd ci buntu néeg sëñ Modou Sa ngir bu sëñ Modou Sa fëggee yem ci man. Nee na bi sëñ Modou Sa fëggee ne ma Maxtaar ana Baye Masamba? Mu ne ko ma nga ca jumaa ji. Mu ne ko demal wool ma ko. Mu ñëw, ñaari toog, benn toogoo fi ne, kenn ku ne naan sa morom toogal, ba mu yàgg ñoom ñaar ñëpp ñu toog ci suuf. Nee na sëñ Moussa génn ci maxtu mi ab leetar Jox ko sëñ Massamba, sëñ Massamba ne ko daa mel ne dama koo faayoon de, waaye daa mel ne tey la bis bi. Sëñ Modou Moussa ne ko tey la Isrina Muharram. Baye Makhtar Diop nee na ci kàddu sëñ Moussa laa njëkk a dégg baatu Isrina Muharram. Nee na mu ne ko dem leen ci jumaa ji, ñu waat jàng fa lan fay jàng, del siwaat. Ba mu del siwaatee nag la sëñ Moussa taxaw ci jub jàkka fii jàkki Darou Khoudoss nekk, daan ne jox yëkkati ab loxo, daan ne seede naa, jubóo na ak sama borom ci ne bis bii bu ñëwetee képp ku fanaan set ci bàkkaar ba mel ne ma ngay door a gën a ñëw. Mbokk yi, ñooña waa saxaaba ya ba leen Yàlla naan jéggal naa leen, jéggal naa leen, booba danoo jaayoon seen bakkan dem xare bi. Ñun nag ci baasu ay Baayil Xadim la ñuy toog, Moodu Kan ñoom di nu berndeel ay wasak beñe ñeew ak lu ne ba bët seen ñu jéggal. Ñee nag bakkan lan jaayoon, bakkan ba Yàlla ne ku ca faatu jéggal nan la, ku ca faatuwul mbaa Yàlla nan la. Bis boobu nag moo ñëwaat, ñu koy fàttaliku, dañ ci bàyyi xel bu baax. Kon sëñ bi, heure bi jot na, waaye tuuti rek ci ki ngeen tudde bis bi, ki ngeen tudde bis bi, ki ngeen bàyyele bis bi, Cheikh Moustapha am sëñ Mouhamed, ku wayaf, ku amuk taalibe, ku bëgg sëñ Tuubaa. Baayam moo ne woon bu ma gisee ne fa nga war a teg sëñ Tuubaa tegoo ko fa, noo mën a mel ak ku la mën a jur, tudd aw askan ne ko danaa la boo danaa la yemaleeg ñoom. Gis nga jëmm ji, sëñ Lamine Diop a nga dee, sëñ Mbàkke Mouhamed ki ko sëñ Cheikh Darou Rahman tuddee, sëñ Mbàkke mooma nee na sëñ Abdou Borom Ndër bi da koo tuddee sëñ Mbàkke ba mu am 20 at. Bàyyi bu yónni ko Taïf, mu dem nuyu sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke ne ko noo tudd? Mu ne ko sëñ Mbàkke laa tudd. Mu ne ko kun la tudde? Mu ne ko yow. Xane ko bàyyam tudd na ko ba mu am 20 at, xamul ne moom la. Waaye sëñ Moustapha mii, ku gis julli Korite ren lam fa lépp lépp boo ci bu la ko doon jaay, bu boo ci bëggul barkeelu mënoo ci 2000, mënoo ci 2000. Kon woyof lool. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay siyaare. Ñu tëj nan daa tëje, mbokk yi, nan daa tëje mooy yoonu murit cosaanam mooy du dem. 1811 la soxna Jaara gane jamono, noon yi ne du dem. 1833, 1811 la Maam Mor Anta Sali gane jamono, noon yi ne du dem. 1833 soxna Jaara gane jamono, noon yi ne du dem. 1866 soxna Jaara génn àdduna, noon yi ne du dem. 1852 Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey, noon yi ne du dem. 1853 sëñ Bamba gane jamono, noon yi ne du dem. 1883 mu sos yoonu murit, ñu ne du dem. 1885 mu sañ ci Daaru Salaam, ñu ne du dem. 1888 mu sañ ci Touba, ñu ne du dem. 1888 sëñ Fallu gane jamono, ñu ne du dem. 1888 mu sëñ Fallu gane jamono, ñu ne du dem. Ba 1926 yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon mbokk yi, bëggoon na noo dem bu baax. Sëñ Mbay Ndaw, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare ñëpp, ñoo ngi koy jégglu bu baax.